Kon ñi ngi ak yéen ci suuratu al Araaf. Suuratul Araaf ci lañ nekk, war a commencé aaya 28. Waaw, aaya 28. Wa iza faalu faaxisatan. Mustafa, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Ñaaw yii de abaana suñuy maam. Fii aba doo ko tekkee ay baay, ndax arab dafa jël ne maam mooy baay, baay bu njëkk, baay bu mujj soog a ñëw. Arab dafa sew déggin. Waaw, moo tax bu ne aba yu bari ci alquran tekkul ay baay, ay maam la. Ñun de liñ def nii de lañ fekkoon suñu baay suñu maam yi nekkoon ci. Fekkoon na loolu dong la, kon dara du fi jóge, ndax loo gis rek lu fi nekkoon la. Nit dafa yàgg di layee loolu, sama baay ci la nekkoon, sama maam ci la nekkoon, kon ci lay nekk. Na fekk mu nekk lu wér.
Kon wajadna, fekkoon nañu, alayha, ci yu ñaaw yi, abaana, suñuy maam. Moo tax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum wax na ko, nee na suñu réew mi ni diine waroon a soppi aada, moo waroon a man aada, waaye aada man diine, aada man diine. Te yu bëri ñaare soo bëggee wax ñu ne dépp bu laal maam yi ak bàyyi yi fi nga ko fekkoon, fi nga ko fekkoon. Mu ne nag boo bëggee sori ñu wax la sa paaxu maam, ñu la ko waxee woon ndeysaan. Ñoom it noonu la, it noonu la. Saa yoo leen laajee ci liñ nekk ñoom, woo leen ci li Yàlla wax ak lim bëgg, lim digle, ñu ne wajadna alayha abaana. Te duñ ci yem de, dañ koy askane Yàlla. Moo tax woote bu nekk am naw lay, woote bu nekk am naw lay. Lu amul lay du taxaw, kenn du la wuy si kenn. Moo tax woote boo xool ba seetloo borom dana ko askane Yàlla ak ab yonentam. Lu gaa yi wax, ñu ne wallaahu Yàlla kat amarana moo ñu digal bihaa ci jëf yooyu. Gis nga de, lii ngeen ñuy aaye de ci lañ fekkoon bàyyeeg maam yi, te Yàlla sax moo ñu ko sant. Wallahu amarana biha. Loolu nag ëpp na nag. Moo tax Yàlla indi tont ne qul, waxal yow Muhammad, wax leen ne leen inna Allaha, naka Yàlla kat, laa ya'muru, du santaane, du digle, bil faxsaay, ci lu ñaaw, ci lu bon. Loolu du dëgg. Lu ñaaw, lu bon, Yàlla soxlawul ko, du ko digle. Waaye léegi nag attaqulu, ndax da ngeen di waxal léegi nag moo leen desee léegi ala laay waral Yàlla maa laa ta'lamuuna, lool xamu leen ko. Yéen a ngi bëgg ëppal kat, def lu leen neex ne seen maam yi ñoo ko fi defoon, bàyyee leen ko. Ngeen ñu ne déet, ngeen ne Yàllaa ko santaane. Ah, di waxal Yàlla, di ko askan loo xamee ne xamu leen ci dara. Léegi lu waral loolu? Aaya bi ca démb ci jamonoy Quraysh, Quraysh ñoo nekkoon sang yi, borom barke yi, ñu tedd ñi, borom yax yu rëy yi, comme ni ñu koy waxee rek, borom yax yu rëy. Man xam kan mooy kan la yaxam sew laa xamul daal. Kan la yaxam sew? Benn yax bi la. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Ñun ñëpp koo tëgg calalaam xaar ku la ne maa la gën, xaar ko ci aadama, fan lay fekk ngeen bokk xoolante. Ah, yonent mu ne yéen ñëpp yéen a ngi bàyyi ko ci aadama, aadama bàyyi ko ci suuf. Lu fi jar puugare wante loolu ak réer la. Ah, maa la gën, man yax bu rëy laa. Dégg nga, suñu wajur Alaaji Moustapha Gueye waxoon na ko, kon mu ne yax bu rëy jarul jaay, wala boo ko jaay jaay ko dëmm. Wax na dëgg de, yax bu rëy ngay jaay, jaay ko dëmm. Quraysh loolu lañ nekkee woon, di jaay ak sang, di jaay ak noteel, dégg nga, na ñëw féetee kaw. Moo tax bi yonent bi ñëwee mën nañoo nangu woote bi Rasulullah. Yàlla wax na ko de, nee na ko weddi wuñ la, xam nañ la, wóolu nañ la, doyloo la. Si ñoom nga juddoo, ñu lay ooy al amin, doon la atteloo, doon la dénk seen dénkaane yi. Waaye Abu Jahl waxoon na ko, nee na li yonent bi indi moo leen arrangé wut, dafay jeexal ay puugaranteeg ak noteel ak ne may sang, kii moo féete suuf, kii maa ko ilif, kii lii kaalaa, yooyu dafay jeex. Jeex googu nag ñu yemoo ak ñeneen ñi ñu ilifoon, Moo leen arrangé wut. Moo tax Abu Sufyaan jamono Omar ibn Xataab, jamono Omar ibn Xataab, Omar toog ci néegam di recevoir délégation yi, Abu Sufyaan ñëw. Boobu sax tuub na, waaye mi ngi dese ak njombol tuuti rek, xam nga day am ay baqaaya, ay ndeset. Mu toog di xaar. Li mu bëggoon xam naa mooy bu ñëwee ñu ne Abu Sufyaan moo fi nekk rek dugal. Ñi ko fi jiitu woon nag ñu leen di oo, mu xaar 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 ba sonn, mu jigi mu mer di xool bunt bi, gis na Omar ci biir, ndax néegi njëkk yi ba ko teg léegi boo xoolee am na ay écartement yoo xam da nga seen ñin si biir. Mu xool seen ko, waaye du ñemee dugg. Yàkkamti na, mi ngi wane ak yàkkamti, yore ab yar di dóor, mer, jikki-jikki gedd. Bi mu génnee lu mu wax, mu ne ñii nga xam ne démb ñoo leen ilifoon, konte wu ñoon dara, te ñoom lay recevoir nii, man ma toog di xaar. Gis nga njombol gaa ngi ñëw. Allahu akbar. Islam li mu xam mooy ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañu. Rawante bi mi ngi ci ki la gën a jaamu Yàlla, gën laa sellal. Wali kullin darajaatun mimma amilo. Xam naa ko, waaye ma bëgg ngeen wax ko. Wali kullin darajatun mimma amilu. Mu nga ci loolu nag maa ngi ñëw ci xisa bi. Quraysh ñoom kaaba gi dafa amoon orma ci démbu jaahiliya avant islam sax. Xamoon nañu néeg bi Yàlla la, dañ ko daan wët. Waaye ca démb nag Quraysh ñoom ñoo am sañ-sañ ak droit di wët kaaba gi ak sol yére. Ñoom lañu ooy al ahlu xums. Ku dul ñoom boo ñëwee da ngay wotee yaramu neen, wala nga am dalalkat ci Quraysh, sang waa Màkk ñu dalal la, dégg nga, nga soog a am droit mën a sol yére, mën a wët. Te soo wëtee ba pare yére bi doo ko yóbbaale, da nga ko fay bàyyi. Xoolal loolu rek. Su aj ñëwee ñu ne ñoom ñooy ahlu xurum, ñoom xum su sangi Màkk yi waa Quraysh. Ñoom bu aj Màkk ñëwee, au lieu ñu àgg Arafat, dañuy yem Musdalifa, ndax xurum bi mi ngi yem ci Musdalifa. Arafa dafa génn xurum bi. Ñu ne kon baadalo yi nañ dem Arafa dajaloo fa, ñun ñu em Musdalifa. Ñun sang yi duñ génn xurum bi, ndax ñoom moom xurum bi. Xoolal yooyu noonu, ay xoolal yooyu. Defe na yaramu nen boobu ñu ne wutee kaaba gi la Yàlla wax ne buñ ko defati, lu ñaaw la. Waaw, xam naa dana gën a leer ci kanam ci beneen aaya insha allah. Waaye Yàlla daal nee na biñ leen laajee ñoom ñu ne lii seen maam yi lañ moom lañ doon def, kon dañ koy def, te Yàlla ko digle di ko taqal Yàlla. Yàlla ne qul waxal yow Muhammad ba tey sallallahu alayhi wa sallam ne amara moom Yàlla digal ne rabbi sama borom bil qist ci maandu. Gannaaw bu mu aayeelee mu indi léegi leeral leen lim aaye moom Yàlla ak lim digle. Kon li ngeen di aayal aayul, Yàlla lim digle mooy lii, déglu leen. Xul waxal ne amara santaane na rabbi sama borom bil qisti ci maandu. Waaw, maandu mooy balance àdduna bi. Waaw, pour yi fi mën a jub, dund bi mën a jub, mën a équilibre, bokk ci yooni jàmm, faw maandu ñu sàmmante moom ñu maandu. Amara rabbi bil qist muy benn. Wa aqimu te na ngeen jubal wujuhakum seeni xar kanam inda kulli masjidin fa bépp sujjóotukaay, bépp jàkk, bépp jumaa. Mooy nañ jublu xibla, nañ dàkk kaaba gi foofu mën a nekk, jël sa jëbini, sa xar kanam bi, sa kanam gi jubale ko ak dégg nga néegu Yàlla ba.
Te wad'uhu, na ngeen ko jaamu moom Yàlla, muxlisina, mbir mu ngeen di way sellal, lahoo ñeel ko ad diina, diine ji. Lii la Yàlla digle mooy maandu ak julli, te boo julli benn xibla la muy kaaba gi, te li ngay def ci buntab jaamu Yàlla lépp na nekk lu sell, nga def ko ngir Yàlla rek kese, kott dong rek. Te it nag ngeen xam ne kama badaakum, ni mu leen sosee moom Yàlla, ta'uduuna, noonu ngeen di delloo waatee, ni ngeen dikkee woon noonu ngeen di wàññeeku waatee. Allahu akbar. Aller retour la, aller kese amul. Moo tax ku fa ne da nga dund te doo dee, nax nga sa bopp, te dof dëgg nga, dof dëgg mooy loolu. Moo tax ma ne ni ma leen sosee woon ngeen ñëwee ko ci àdduna, noonu ngeen di wàññeeku waate ñëwaate ci man. Allahu akbar. Kama badaakum ta'udun. Te bi ngay ñëw ci melo wi ak jëf ji, bi ngay ñëw ci àdduna bi indiwaale woo dara, duhoo kenn, yore woo lenn, xamoo dara. Wax na ko ci yeneen aaya, ñëw ngeen ba ngeen seen biiru yaay xamu leen dara, man Yàlla maa leen génne seen biiru yaay xamu leen dara, laa taalamuuna shay'a. Waaw, loolu dafa leer. Kon indi woo xam-xam bi, indi waale woo dara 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 dara, ñëwee raflewu. Moo tax yëre daa bokk ci nit, waxoon naa ko keroog ci bi ñu jàng aaye libaas col. Yëre mooy mottali nit, moo koy suturaal, moo koy taaral. Moo tax boo demee maternité, xale bu judd tàkk ñu ne ana ki àndoon ak diw, nga ne maa ngi, ñu ne indil sër. Ah, loolu la njëkk laaj, indil sër. Ku ne yaa ngi bokk sab sër, toog na yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, xam ne Yàlla rek moo fa mën dara keroog, nga di ko woo moom rek. Buñ la wooyee ne indi sër rek nga kontaan bég, nga waqandiku ci waaw, jël sër laxasee ko ko, joxe la ko. Waaye it sooy génn àdduna it kasaalika noonu la. Bi nga ñëwee indi woo tur, indi woo xaalis, indi woo xam-xam, nit ñi nga fekk si la Yàlla gàcc, ñu war laa jox yooyu nga war nee ci àdduna, muy tur wi, jàngal la, taxawu la, nangam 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 nangam. Bi nga juddooyee benn tur nga am, benn tur, liir, liir ci olofal bi, buy tubaab ñu ne bébé. Te soo xasee nekk mag, ku ne la liir wala bébé nga mer jàppante moom wala liir. Lu waral liir bi mooy dañ koo leewu. Koo xamee ne mi ngi toll ci wàccuwaay di ko leewu, ñu ne liir. Ah, moom nga ñëwaale. Moom nga ñëwaale. Boo fi jógee it, ndax dafa jar taxaw, kama badda akum, day nirale ni ngeen ñëwee ngeen di wàññeekoo. Booy demit noonu la, sooy génn àdduna, ah, dañ lay ruggi. Boo faatoo li ñu njëkk def rek mooy defar la, bañ nga déborder sa cër yi lagg ci noonu ñu la bayee, takk la, defar la, ruggi na loo yore woon kay, jaaru yeeg ñu simi yëpp dindi ci. Allahu akbar. Nga seen wecc comme na nga juddoo nekk bébé, ñu sàng la, defar la, ut beneen càngaay. Ana càngaay? Ñu ne mi ngi nii, ñu commencé sàng la. Nañ la sànge woon ci ba nga juddoo, leewul, defar la, noonu tamit lañ lay defaraate tamit ci morgue bi pour préparer la, jox la sa borom. Sa borom joxoon famille bi, famille bi jëlaat defaraat jox borom bi ci muy aller retour. Te su boobaa Nit nag ni mu bëggee turu màgg nag, comme waaje biñ ko waxee ne ko ah yow de kanaa léegi de jinne nga, mu ne ah romb naa boobu. Ñu ne kanaa malaaka nga, mu ne ah ba tey boobu romb naa ko. Ne ko ah kon kan yaa ca pàccule gi Yàlla ji, mu ne ah foog naa ko de, waaw waaw. Gars yi noo gën a poussé rek ñu gën a jël. Te bi ngay ñëw liir nga ñëwaale, sooy génn àdduna doo dégg mukk ñu ne diw la ñuy xaar, lu ñuy xaar néew bi la ñuy xaar. Bu tubaab mu ne koor bi, moo xam sëriñ nga woon, moo xam nga nekk imaam bu mel ni imaam Amar Diop, imaam gi nii dañoo ko woowee fii rek, waaye keroog moo fi jógee ñu ne lu ñuy wax néew bi, néew bi, néew bi, waaye ñu ngi xaar imaam. Day doo ko dégg, néew bi rek. Foofu dafa néew, fee dañ koo leew woon, fii la dafa néew, mooy jeexal na, néew na. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Grade boo mën a yore, même mooy président sax doo dégg ñu ngi xaar président de, keroog ñëpp a bokk benn tur bi, néew bi, néew bi, koor bi, néew bi, koor bi, néew bi. Nga judd ñu ne la bébé liir, bébé liir. Diggante bi nag bu fi naxu, bu fi waru, boo toppee gaa yi rek gaa yi sànk la. Waaw, moo tax Yàlla mu ne àdduna dafay naxe, bu leen nangu mu nax leen. Waaw, fala taqurannakum alxayaatu dunya Allah wala yaxurannakum billahi alxaruur. Lii mooy dëgg te moo am. Waaw, kama badaakum, ni mu leen sosee moom Yàlla, ni ngeen ñëwee, ta'uduna, ngeen di wàññeekoo dellu ci Yàlla. Allahu akbar. Dellu googu nag bu ngeen delloo nekk fa nag ñaari kuréel moo fa am. Moo tax mu ne fariqan, mbir mu muy kuréel bu njëkk bi, hada bopp gindeeku na ci njubam Yàlla, ci leeru Yàlla, muy kuréel bu njëkk bi. Wa fariqan, ak kuréel beneen xaq boo xamee ne yey na alim ci seen kaw ak dalalatu sànkute, dalalatu réer. Kon ñaari ñoo fa nekk, fariqaani, fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Kuréel aljanna ñoom Yàlla moo leen gindi, teg leen ci yoon wi, ñi nekk ci bàgg ci Yàlla. Beneen kuréel bi wàcc yoon ne ci ñall wi, ne ci taxawaalu, sànku, réer. Nga ne lu waral loolu? Mu ne innahum, na ko ñoom kat, ittaxasu, ñoo jàppe woon, sayaatina, saytaane yi, awliya, ñu seen way méngoo, min duni laay, wala si Yàlla mi Allah. Dañoo waccoon Yàlla, sànni Yàlla, topp seytaane rek, méngoo ko, jox ko seen bopp. Moo waral ñu sànku, réer, ëllëg ñu tàbbi fi ñu tàbbi nii. Yan Yàlla mosal ñu si. Te kat loolu léegi mi ngi ñu commencé bëgg a éeg. Fi ñu ni koo ñaañal ci alquran, ci turu Yàlla, ñi si ëpp ñaar ñu bari ñu ne dafay yéex. Hé, subhanallah. Ñu ne daal li gaaw daal mooy ay wàllu xam-xam bu ñuul. Waaw, moo tax ku nekk li mu ne ut jinneem, am naa jinne, am naa jinne. Te wa yaxsabuuna, ñi ngi njort nag ne li ci gën a garaaw, ñu njort nag andum na ko ñoom muhtadoona, way jub lañu. Lu muy problème bi, da ngay réer te doo xam ne yow da ngaa réer. Loolu gën a métti, ndax boo demoon tey barab réer, da ngeen nangoo laaj, ñu ne ah sëñ bi bàyyi nga yoon wi de, yoon bi moo jëm fee. Ah waaw, doo sonn, mais da ngay réer te doo nangoo ne da ngaa réer. Looy def gën a réer rek. Moo dal gaa yi nag, wa yaxsabuuna annahum muhtaduuna, ña nga ca lañ nekk nag, jàpp ne lañ nekk moo gën lépp. Waaw, waaw, bismillah.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا
Nekk aaya bu yaatu moo tax. Borom bi nee na yaa bani aadama, ee yéen ngirtal aadama, ee yéen doom aadama yi, xusoo na ngeen jàpp, na ngeen di jël zinatakum seen taar, inda kulli masjidin, fa bépp sujjootukaay, bépp néegu Yàlla. Na ngeen di jël seeni taar ci bu ngeen di dem ci néegi Yàlla yi. Gis nga sol yére taaru nit la, mi ngi nii, xuzu zinatakum. Ñàkk sol yére du taar, lu ñaaw la. Moo tax mu tuddee awra saw a, lu ñaaw. Bi aay bi wàccee ci la Yàlla jox ndigal ñu yéy ne bis ni ki tey Yàlla xaraamal na wët kaaba gi ak yaramu neen, comme ni ko musrikoon yi daan defee. Allaa yatuufa bil beyti uryaan. Waxoon nañ leen sabab bi aw nit not aw nit, ñoom ñoo am sañ-sañu wët ak sol yére ak taar, ñeneen ñi ñoom amuñ droit jooju di wët ak yaramu neen. Te mooy Xums, muy sangi Quraysh ak ñu dul ñoom. Yàlla wàcc aay bi ne yéen ñëpp nag na ngeen di wët kaaba gi ànd ak sol yére, benn armal wala sol yére, waaye yaramu ne moom xaraam na wuti ko kaaba gi. Loolu jëfi musrikoon yoon. Moo tax ci dañ jëlee ne kon feeñal awra dafa xaraam, bàkkaar la. Ci la boroom xam-xam yépp d'accord tamit ne war na suturaal sa awra, mu bokk ci farataay julli yi. Tey boo julli woon sax ak awra ak àllab neen, julli gi du wér. Nga wët kaaba gi ak xàllab neen, maanaam solo yére, du wér. Kon ci salaay li mi ngi nii. Mu des léegi nag sol yére bu gudd te solo tuwéy. Loolu dagan na nga jullee ko bu dee yaa ngi sa kër te nga am ngànt, même bu ngànt amul sax, bu fekkee ne am nga xaftaan bu gudd bu jot nga sol ko jullee ko ak kilot, wala am na ngànt amoo kilot, julli gi ñu ne wér na, ndax nëbbu na awra ji, nëbbu na jëmm ji lépp, suturaal na ko, taaral na ko. Ba mooy imaam moom mayuñ ko loolu. Am na ñu ne sax ki ñuy may loolu day fekk mu am xaftaan bu gudd mën ko jullee, waaye sikkiñ bi dafa rëy, nga xam ne doo gis boo sëggee ne jot sa bopp bi doo gis sa awra yow. Ndax am na ci leen fuqaaw ñu ne yow sax sa bopp boo gisee sa awra day yàq sa julli. Kon li ay sew-sew yu fiq la, aay bi indi ko, kon jar na laal ci, donte lu yaatu la. Kon loolu mooy li aju ci wàllu suturaal sa awra ci booy julli ak sooy wët kaaba gi. Am na it ñu ko gën a matal, gën koo jotal, ne comme nee na ziina, kon booy julli ji solal yére yu rafet yu jekk, na nga sañsewu. Nga xam ne loolu léegi ñun yombuñu léegi, lu bari si ñun yombuñu. Booy julli ji moom loo mën a loo sol rek baax na, waaye booy dem ci programme da nga seet ni ngay solooyee, da nga naan nag jàkkaarloo Yàlla di wax ak Yàlla sañsewu. Loolu mooy sañse dëgg nag. Ndax ñoom salafu saalix Nga gis kuy waajal julli, am na yëre yoo xam ne ci néegam yëre julli dong la, ñaw la ko. Am si ñoo xam ne sax yëre yooyu sax seen soxna du ko fóot, ñoom ñooy méngoo di ko fóot, xam àttee fóot bi, parfum yoo xam pour julli dong la, yëre yoo xam pour julli dong la, loolu yëpp xam gëddi wax ji dong la. Waaw, waaye sol ay sagar booy julli ji, sooy dem xew événement nga sañ sa jesneer. Mu ne kulloo, man wa kulloo, waaw, wa kulloo te ngeen di lekk, wasraboo te ngeen di naan, wala tusrifu, bu leen yàq nag, bu leen yàq, ndax innahu na ko moom Yàlla laa yuhibbu du mu bëgg al musrifina way yàq ya, way yàq ña. Wala tusrifu, bu leen yàq, innahu na ko moom Yàlla laa yuhibbu du bëgg al musrifina way yàq ya. Kon mu ngoog bi beneen tem la ci wàllu lekk ak naan, wàllu lekk ak naan ak bañ a ëppal, bañ a yàq. Buñ demee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne aaya bi ci la Yàlla daganale lekk ak naan feeg nekkul yàq. Waaw, kon lekk ak naan na nekk luy mëdd xiif ak mar. Su boobaa sariya loolu la digle, ndax boo lekkut naanoo day doyadal sa jëmm ji, da koy doyadal, da koy gotti, da koy alag. Kon doo mën a jaamu Yàlla, bu yàggee dara du fa nekk. Saako bu deful dara du taxaw. Kon faw ñuy lekk di naan ndax ñu taxaw mën a jaamu Yàlla, wéyal santaaneem yi. Moo tax ñàkk lekk ñàkk naan du kawtéef, du miracle. Waaw, Yàlla bindi wuñu ko. Waaw, ko defee ñu wuute léegi nag ci di lekk di naan lu ëpp lu kawe li nga war a aajowoo. Ñu ne luy atteb loola, ñu am ñaari wax. Ñii ne lépp romb bi nga màndee loo ci tegaat loolu day xaraam. Ñu ne déet, dañ koo sib, dañ koo bañ. Boo xasee lekk ba regg jël li nga war a jël, waaw, boo xasee jël li nga war a jël ci lekk, loo ci tegaat teg boobu day xaraam. Ñi ne déet, dañ koo sib. Ibnul Arabi moom nee na li wér te wér mooy suur munuñ koo nattale ne lii mooy suur, ba lu ci tegu lii mooy luy yàq, lii mooy lu xaraam. Ndax suur dafay dépendre ci réew yi nañu uutee ak jamono yi nañu uutee ak ci at yi âge yi, loolu day wuute. Te yow man ngay lekk loo xamee ne ci keneen ku nekk beneen réew da jàpp ne kii dafa ëppal, bëgg wañe ne kon yaa ngi dugg ci lu xaraam. Déedéet. Tey ki nekk ci réew mu sedd guy lim mën a lekk, ki nekk ci réew mu tàng munut ko. Moo tax même climatiseur yi ki ciy nekk day bëri lekk, ndax boo lekkee day gaaw a res, day gaaw a digérer. Fotoor yaa ngi aajowoo lekk ndax sedd bi. Bu ki ne ci tàngoor moom it moo la ëpp lu muy soxla woon naan, yow mi ne ci sedd bi. Kon day uuteeg jamono yi, di uuteeg réew yi, di uuteeg nit ñi. Tey ki nekk màggat, yow mi nekk waxambaane, du ngeen tolloo lekk, du ngeen tolloo naan. Tey kon yow yaa mën a xam yow li sa suur yow nga yem fa, soo ko ëppalee nga xam ne yaa ngi romb limite. Loolu mooy li mën a nekk. Tayib. Ci beneen bi ñu ñëwaat Wane ne aaya bi dafa ñëw ci wàllu médecine. Lekk leen, naan leen, bu leen ëppal, loolu dafay nekk loraanga. Moo tax islam bàyyiwu dara, lépp la indi. Moo tax bis am na benn borom xam-xam ci nasaraan, nekk médecin, ba mu ñëwee mu wax Ali ibn Xuseyni ne yéen seen téere bii di alquran de waxut ci wàllu médecine. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko Yàlla jël na médecine ndaxañ ko ci genn wàllu aaya, benn mocc aaya ci la Yàlla wax ci wàllu médecine, mooy kullu wasrabu wala tusrifu. Allahu akbar. Na ngeen lekk, na ngeen naan te bu leen yàq. Mu ne ko waaye seen yonent bi nag, mu ne ko moom it wax na ci médecine, ndax nee na mbàq muy biir mooy néegu jàngoro. Feebar yépp ndey ji mooy biir bi rek. Waaw, biir mooy néegu jàngoro yi. Mu ñu nag am maa def régime nag di yemale sa lekk, mooy bopp bépp garab, médicament yépp, médicament bi féetee kaw mooy def régime di yemale sa lekk, bañ ko ëppal. Yemut ci mu ne wa aati kulla jasadin maa awatta, te nga fexe nag bul di lekk loo gis rek nga lekk, waaye fexe sa yaram bi li mu xama lekk, miin koo lekk tam baax si moom, de lekk loolu. Waaye génn fenn gis ay ñam yoo xam ne mosoo ko xam, mosoo koo lekk, nga ne xaaral ma lekk ko, loo si daal yow la. De lekk li nga xam, li sa biir nangu, de lekk lu yem, lii ku ko sàlloo da nga am wér. Médecin bi yéemu ne ko est-ce que kon seen borom wax na leen lépp, yonent bi wax na leen lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko seen yonent bi ba bàyyiwut lenn ci li jaali nuus indi. Jaali nuus médecin bu mag a mag man la, waaw. Tayib, wasra boo ñu taxaw ci lim na na ngeen naan gannaaw bu ñu ñëwee ci lekk. Naan tamit dafa bokk ci dundu doomu aadama, ndax ndox mooy cosaanu dund. Waaw, wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin. Yàlla ne na moo def lépp luy dund rek muy dundee ci ndox, ndox moo ko yore. Soo xoolee nit man nga ne 85% yëpp ci jëmm ji ndox la. Yeneen meññe di ay 75%, 70%, yooyu yëpp li lay won mooy li ëpp ci lu dund rek ak luy tooy, ndox moo ci ëpp. Kon almaaw huwa sirrul xayaat, ndox mooy dund, ndox mooy secret dund. Kon nañuy naan. Naan Yàlla def nit mooñeeku muy yëg xiif pour mën a lekk, di yëg mar pour mën a naan. Benn nag mën ngaa feebar wala ngay gën a jëm mag, Yàlla day wàññi fooraay boobu noonu. Yàlla mooy hakim. Comme Yàlla daa bëgg nga màggat, te gannaaw màggat dee, kon lay yore dund bi, booy jëm kaw da koy wàññi. Mooy waral nooy gën a jëmee mag, sa xiif di wàññeeku, sa mar ci ndox di wàññeeku. Seetlu ko rek. Am na sax ay ñoo xam ne sax dañ jékki-jékki ne ñoom duñu mar, waaw, duñu mar, duñ gaaw a xiif, fekk yëf yi ma ngay wàññeeku. Waaye boo fa àggee, li ñu lay conseil mooy bul xaar ba mar, ndax mar day wàññeeku si yow. Kon del naan, mar naan, marut naan. Fexeel ba bis bu nekk lum gàtt gàtt na nga naan ci ndox lu tolloo 2 liitar ak genn wàll. Lu mu gàtt gàtt, lu mu gën a bëree nag gën a baax. Waaye boo toppee ñàkk yëg mar wi di naan saa yoo maree rek, tey bëri nañu naan feebaru jalis tey ci àdduna bi, ci réew mi sax. Jalis xam ngeen ko, yéen nga dégg bis bu nekk, feebaru rein la. Ndax ndox mi nu mu gën a bëree ci rein bi, mu gën a mën a liggéey, mu gën a set.
Soo naanul nag day nëx. Waaw, mooy waral rein bi di néew doole, dem ba nekk mujj gi mu am jëliis, du liggéeyati. Sa deret ji foo nga dem hôpital ñu mën koo raxas. Te gis nga ni mu seeree ak ni mu jafee, lu ko waral ñàkk naan ndox rek. Kon nañuy naan ndox, mar naan marut naan. Kenn ku ne lu mu gàtt gàtt bis bu nekk na nga naan lu mu gàtt gàtt 2 litre ak genn wàll. Soo bëggee ndox nag, loo mën a naan lu mu gën a bëree gën a baaxati. Maa ngi wax de benn mbokk rek, mu ne man ni mu bëggee ndox fu ma toll may naan rek, naan naan. Ma ne ko yow Yàlla baaxee na la, yow de Yàlla baaxee na la, foo toll du naan rek doo manqué ndox. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax ma woon aaya bi gàtt na, waaye li mu ëmb bëri na lool, te sax dañ koo tënk waaye mënuñ koo jeexal.
دار الحبيب قلوبنا تواها.
Bésu Badar, yawmu Badar, buñ ko waxee Sénégal xel yépp benn barab lay daj, benn xadara lay daj, muy xadara Serigne Mbay Lawa Jóob ca Daarul Habibi. Fa ñoo fonk bés bi. Ren mooy fukkeel bi yoon ak ñaar ñuy màggal Badar. Ay loolu rafet na. Ka sosoon bés bi mooy borom li jaaba ba, kilifa diina gu magga, borom ñaan ga, borom maqaama ba, Serigne Mbay Lawa Jóob. Bi mu wàccee liggéey nag, doomam imaam Amad Jóob di xalifa mate ku sëkk. Taalibe yi ñëpp rafetlu taxawaayam, ndax fa xam xam-xam, fa xam itte, jàng ak jàngale. Alwaladu sirru abihi, moom firndeel na ko ba tax ci ndigalam moo ki rakkam yu góor ak yu jigéen ak mboolem ñu dëkkee ca Daarul Habibi ñoo leen ciy woo seen bésu Badar bi altine 18 avril 2022 ca Daaru Habibi. Programme ba fa ñuy xëy jàng alquran gannaaw tusubaar, 16 heures ñu xamal conférence, thème ba ñuy waxtaanee la paix et la société, jàmm ak askan wi. 17 heures cérémonie officielle ba, 19 heures ñu ndëgu xéew la yu saf bernde yu bëri te neex ñu séddale ko askan wa. Bés ba nag ña ngi cay woo mboolem xalifa généraux yi, bokk na ca Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xalifa bu Medina Baye, ak Cheikh Tidiane Niass, xalifa Léona Niassène, Touba Ndorong, ak xalifa Kaneen Ndemeen, Casaville ak Waalo Tayba Kawoon ak lu ko wër. Bés ba ña ngi ko parrainé El Hadji Hassan Sall, gouverneur bu diwaanu Ndakaaru, ña ngi ko marraine Adja Aminata Kane ca Dakar. Bésu Badara ngi noonu, lundi 18 avril ca Daarul Habibi, conférence, waxtaan yu am solo moo leen fay xaar. Képp ku jullit nag am nga cër ci bés bi, ndax Badar moom Badaru ñëpp la.
هي طيبة طابت لطيب أصولها.